Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jàmm. Dañu koy door rek crime passionnel bu doy waar bu nga xamante ne bii tey jile askan wi yeewoo nañu ko, mu nekk mbir mu doy waar. Dadi Mathieu Camara mi nga xamante ne bii rek moom moo di faat ki nga xamante ne bii moom mooy Ahmed Ndiaye. Daanaka ñoom ñaar seenu coow nag, nee nañu ab xale bu jigéen moo ko waral, xale bu jigéen boo xamante ne bii dañ ko doon xëccoo. Li la waral ñu daal di daje ab terrain de football, kii di Dadi Camara daal di ko dëbb paaka moom Ahmed Ndiaye. Ba mu defee jëf ju ni mel ba noppi nag, ci la daal di nangi faaw fa nga xamante ne bii moo di Tëngéej. Waxtu bi la tembe nag ña ngi koy wër moom mi nga xamante ne bii moom mooy Dadi Camara. Li wéte wóor mooy police ubbi na ci ab enquête bu leer ngir nag daal di leeral mbir moom nga xamante ne bii mbir mu doy waar la, te itam waa Tëngéej daal di ko yeewoo. Loo ci mën di dégg daal mooy nee nañu lañ ci jot a xam rek, jigéen moo dox ci seen diggante wala jigéen moo leen boole. Wax ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne bii tey xëyoon na ci Assemblée nationale diggam ak ñi nga xamante ne bii rek mooy député. Waaye nag bu weesoo député nga xamante ne bii danoo boycotté mbir ma, ña fa teewoon kenn ci ñoom di Pape Djibril Fall, daanaka échange yoo xamante ne bii moom la jàkkaarloo woon ak Ousmane Sonko di ko wax ba baatu yambar daal di fa yëkkati. Ousmane Sonko lam ca tontu rek moo dina yambar moom mooy koo xamante ne bii saa su nekk bu yëkkatee ay kàddu rek tàmbalee jooy, góor du gaaw a jooy. Lii lee nga xamante ni bi Ousmane Sonko wax na ko, daanaka boobaak tey ñu ci bari di ci amal ay commentaire. Tax na Pape Djibril Fall démb mu daal di gont rek dem ca TFM ci plateau jàkkaarloo ngir itam di fa tontu ki nga xamante ne bii rek moo di Ousmane Sonko. Daanaka li xew Assemblée nationale ak Ousmane Sonko lam fa wax lépp, liñ ci gën a retenir wala réseaux sociaux yi li nga xamante ne bi moom lañ ciy gën di partager mooy diggante Ousmane Sonko Pape Djibril Fall boobule jàmmaarloo amoon ca Assemblée nationale. Mbooleem xërikaay yu ñu xëyandoor rek ku ci nekk di ci bindaat, waaye itam di wax rek ne ki nga xamante ne bii moo di Pape Djibril Fall warul woon a attaqué Ousmane Sonko, ndax it nag ku xam Ousmane Sonko xam ne làmmiñum dammul ci poos, te it nag tontu ga nga xamante ne bi tontu na ko, loolu yi moom naqari na bu baax a baax Pape Djibril Fall. Li lay waral plateau jàkkaarloo boobu ñu bari di wax ne daanaka bokk ca woon sax, waaye dafa daal di précipité dem ngir rek tontu fa Ousmane Sonko. Buri Bàccili am na doom, ñu daal di ko tuddee Sa Thiès. Moom Sa Thiès mi nga xamante ne bi ñu bari dañ doon wax naan jubóowul ak Balla Gaye wala seen diggante dafa ñagas, doomi Balla Gaye ji mujj moom Sa Thiès la ko tuddee di rakkam. Waaye nag mu des nag diggante Buri Bàccili ak Balla Gaye 2, ñu bari di wax naan Balla Gaye 2 gisuñ ko ci ngénte li wala seenuñ ko wala bokk absence am gisuñ ko bu baax a baax ci li nga xamante ne bii rek mooy photo yi ngénte la. Ñenn ñi naan ndax Balla Gaye dafa tukki am dafa nekkul ci réew mi, waaye li wéte wóor mooy ngénte la ma nga doon amee ca këram nga xamante ne bi moo nekk ca Maris. Doon nañ jaaba jonge nag diggante Buri Bàccili ak ki nga xamante ne bii mooy Balla Gaye, di wax naan ana lan mooy problème bi. Waaye nag loo ci mën di dégg daal, ngénte nañu ko ci jàmm, te it nag doom ja jël nañ ko tudde ko ki nga xamante ne bii mooy rakki Balla Gaye 2 di Sa Thiès. Wax ci sénégalais bi ñu faat ca États-Unis d'Amérique, mu di Babacar Mbengue mi nga xamante ne bi daanaka ci ab pistolet la ñu wax ne ci la faatoo moom Babacar Mbengue. Corps ba indi nañ ko Sénégal, waaye ab jegeñaaleem ñu koy wax Fallou Galas Fall moom dañ ko caa daal di jàpp. Ñoom ñaar nag ñi ngi wax ne daanaka ay mbokk lañu. Ginnaaw bi mu faatoo moom Babacar Mbengue, ci la police di def ab enquête nag ba jàpp ki nga xamante ne bii rek moo di Fallou Galas Fall. Waxtu bi la tembe dañu koo teg loxo, waaye nag bu ñu xoolee ñaari diggante yooyu, ab jegeñaale la woon, waaye itam ab xaritam la woon, te it nag ak mbokkam la woon moom mi nga xamante ne bii mooy Fallou Galas Fall. Li wéte wóor mooy ubbi nañ l'enquête ba ngir gën a mën a leeral rek ana kii di Babacar Mbengue ci yan anam la faat ak ana ban pistolet moo ko faat moom Babacar Mbengue. Babacar Mbengue, équipe Feeling Dakar di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Wax ci Jaara Thiès mi nga xamante ne bii nee na daje naa ki nga xamante ne bii mooy l'homme de sa vie. Moom Jaara Thiès nee na day artiste bii di Alioune Diagne nga xamante ne bii ab peintre la. Ñoom ñaar ginnaaw bi ñu dajee ci réseaux sociaux yi, mu ko doon defloo ab publicité. Ginnaaw ba mu ko defee, la mu ko waroon a fay nag daanaka njëg la daf ko sax triplé. Loolu nekk geste boo xamante ne bi geste bu ko touché la. Ñoom ñaar ñu tàmbali amal ab relation, waaye nag relation bi nga xamante ni bii amal nañ ko, la ko ca gën a touché mooy ku ko yërëm la, ku ko suturaal, waaye itam ku koy jàppale. Muy wax ne mbégte ma muy dund daanaka foo ko natt weesu na ko moom Jaara Thiès. Muy wax ne dëgg-dëgg gis na góor gi mu doon wër ci àdduna moom Jaara Thiès. Dem na sax bay wax ne ci biir ëmb boo xamante ne bii sax daf ko ëmboon, moom itam lépp rek artiste bi daf ko daan jàppale ci ay waayam, ci carrière musicale am. Saa su nekk rek daf.
Ko ci accompagner daanaka tollub diggante sax teewul mu di ko jàppale, waaye itam di ko gën a booster ci li nga xamante ne bii mooy passion di wàllu musique. Jaara Thiès moo def révélation yu nu mel. Abis Garden wax ci di restaurant boo xamante ne bi miinoon nañ ko ak Aby Ndour, waaye itam ka nga xamante ne bi moom la doon collaborer di Babacar Aaj. Ñoom ñaar nag fi mu nekk nii daanaka coow moo dox seen diggante ba ñu mujjee ca tribunal. Démb la tribunalum Ndakaaru doon ko àtte le 28 novembre diggante Aby Ndour ak ki nga xamante ne bii rek moo di Mbaye Aaj Babacar. Babacar Aaj moomu day nga xamante ne bi ñu ngi wax naan ñu ngi koy tuumaal ci lu toll ci 40 millions yoo xamante ne bi Aby Ndour dafa wax rek ne moom moo teree dox restaurant bi, ndax nag dafa bloqué lépp loo xamante ne bi ay recette la yu restaurant bi ak na nga xamante ne bi noonu la restaurant bi di fonctionner. Li la waral Abis Garden mënatul dox. Boobu le procès nag amoon na ci teewaayu ki nga xamante ne bi mooy Babacar Aaj, waaye Aby Ndour moom dafa yable woon rek ki nga xamante ne bi moom mooy conseiller juridique am, mu daal di ñëw teewal ko ci boobu le procès. Verdict ba nag dañu ko dàqandi ba weeru décembre rek ci la ñuy joxe li nga xamante ne bi moom mooy délibéré ba. Pape Djibril Fall, kàddu yi nga xamante ne bi échangé na ko ki nga xamante ne bi rek mooy Ousmane Sonko, ka ci wax mooy Adamo Boss des Negri. Adamo day yëkkati na ay kàddu rek jëmale ko ci Pape Djibril Fall. Daanaka lu mu ko yàkkul da koo fàtte, di ko wax ne ko Sonko du sa morom, te it nag waroo attaqué Sonko, ndax Sonko li mu daj yëpp daanaka mënoo koo daj, te it nag kon bëggatuma laa dégg nga toog fenn di fa tudd turu Ousmane Sonko. Ka génn di wax li nu mel moo di Adamo. Wax ci Bijou Ndiaye ak Pape Cheikh Diallo. Bijou Ndiaye, émission bu ko Pape Cheikh Diallo invité woon, ñoom ñaar ña ngay wax, waaye nag la gën a doy waar ci émission ba gën caa triste mooy Bijou Ndiaye ma ngay nettali rek ab xaritam boo xamante ne bi dafa génn àdduna, ñu di ko woowee Mbëggee, waaye nag mu doonoon xaritam bu ko bëgg, bu ko jege woon. Bijou Ndiaye la muy wax mooy ma ngay jooy xaritam boobu ba tey mënagul noppi, ndax it nag dafa jàpp rek ne xaritam ba dafa dem dem gu teel, waaye mu ñàkk bakkan nag ci anam yu doy waar, mu di ab accouchement boo xamante ne bi saa su nekk bu xoolee ay doomam rek daf leen di jéem a wan ne leen maa ngi baax, waaye bu wéete dëgg-dëgg dafay jooy ki nga xamante ne bi moom mooy seen yaay ba tey. Bijou Ndiaye di nettali rek ak tristesse goo xamante ne bi ak nag naqaru xol boo xam ne daanaka mi ngi koy dund ci demuk Mbëggee googu ba tey. Bijou Ndiaye ba muy nettali loolu daanaka sax eggalewul, ndax nag ay ronxañam tàmbale dal ci ab dënnam. Pape Cheikh Diallo boo moytul dina dellu TFM. Pape Cheikh Diallo nee na moom sax en réalité xamul ndax dina delloom du dellu, waaye li wéete wóoru daal mooy loolu Sénégalais yi dinañ ci xam lu leer. Waaye nag lam cay wax rek moo di ne moom daal mi ngi continuer di def ay émission ci ab plateforme am, waaye nag dellu TFM moom dara leeragu ko ci. Jee Astu Sare kër la jënd daal di ko may ak magam. Daanaka coow li nga xamante ne bi doxoon na fi ci diggante Jee Astu ak ay famem wala bokk ak ki nga xamante ne bi moo di magam Jee Astu Sarr, kër la jënd tabax ko ba mu jekk daal di ko meublé may ko ki nga xamante ne bi moo di magam. Ba mu koy def nag influenceur yu bëri teewoon nañ fa ak ay artistes ki ci mel ni Pendo Guissé, ñu gis ko fa, gis fa itam Ami Collé Mbaye, waaye itam gis fa yeneen artistes yi ku ci mel ni Mbène Diatta ak ay journalistes ñu ñëw rek fekke li nga xamante ne bi moo di teraanga jooju ak Astou Sarr defal magam. Soxna Batoor ak Omaro daanaka officiel na, démb la ko doon jox ay bague de fiançailles, waaye itam démb la officialisé li nga xamante ne bi mooy seen diggante ba noppi itam joxe datub seen mariage. Dëgg-dëgg nit ñi nga xamante ne bi doon nañ wax naan yëf yi ab série la, gëmuñ ko, film la ak prank la. Omaro démb wan la leen ne kii di Soxna Batoor moom la bëgg te itam mooy lumière am.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.